Lii muy def du jàll, te xel yi muy def nii du jàll. Ñëw fii di solo ay mbubu opposant du jàll. Xam nañ ko ba pare. Cheikh Omar Diagne mooy Sonko, Sonko mooy Cheikh Omar Diagne. Loolu dama bëgg mu leer Sénégalais yi. Cheikh Omar Diagne mooy Sonko, Sonko mooy Cheikh Omar Diagne. Nekk fii di jouer le jeu de l'équilibrisme, loolu du fi jàll. Parce que ñii dañ ñoo nax ba sonn. Mënoo nax Sénégalais pendant 10 ans, de 2014 à 2024, nga ñëw ba accéder au pouvoir, nga gis ne bateau baa ngi waaj a daanu wala bateau baa ngi weng, nga naan da ngay génn, naan da ngay nekk un sauveur wala da ngay ñëw pour te replacer. Loolu du fi amee de.
Ah donc nag fan nga teg Bato baa ngi weng?
Ñoom ñi fi nekk ñëpp. Lan?
Fan nga teg ne bato baa ngi bëgg a weng?
Ah, ñoom bu ñu demee ba naan dañuy supprimer ay salaire, bu ñu demee ba naan dañuy, autant pour moi, bu ñu demee ba dañuy réduire ay salaire, bu ñu demee ba ñu wax naan dañuy supprimer ay exonération, bu ñu demee ba wax naan dañuy supprimer ay subvention, moo lay wan ne ñii amatuñu pexe.
C'est parce que liñ fekk ci réew mi dafa amuñ fekk ñu dara ci gafak ak réew mi, moo tax ñu bëgg a def loolu.
Non Mais xam nga yooyu ay tappale rek, ay tappale dong la. Ñoom joxuñu leen réew moo xam te réew da nga koy gérer, kenn du gérer ay solution. Moom Ousmane Sonko, ba mu nekk en 2016 la bindoon livre Solution, ne moom am na solution wu problème sénégalais yi. Sénégal dañoo nekkoon ci ay problème, moom am na solution yi. Léegi livre Solution boobu mu bindoon, ba mu ko bindee ba pare, da see teg pétrole et gaz. Donc Ousmane Sonko moo la gënoon a xam ne réew mi fekkee jotee da see jot, day jot ci réew moo xam réew problème la. Donc bu mu toog fii di gëmloo sénégalais yi ne tout va bien, comprendre nga, wala y a problème, ñun xam nañ ne y a problème. Macky Sall dafa nekk di gérer ay problème pendant 12 ans. FMI, Banque mondiale, toujours ñu naan ñu ñëw si moom di weñ loxoom naa ko financement ngi nii, dañoo bëgg lan nga li nga xam ne moom mooy fii subvention bi nga def si dund gi, subvention bi nga def si courant bi, ndox meeg gasoil nga dindi ko, carburant bi nga dindi ko. FMI loolu doon wax Macky Sall pendant 12 ans.
Bien sûr.
Macky Sall daal di refuser parce que Macky boobu amoon na yërmande si askan bi. Te Macky boobu aussi amoon na ay pexe fu mën a li wutee xaalis, mais ñii dañoo amul pexe, ils sont incompétents, loolu moo si nekk. Benn pexe amuñu, ils sont incompétents, mënuñoo yor réew mi. Ñii attanuñu réew mi juróomi, ñii attanuñu nekk si réew mi pendant 5 ans. Gis nga centrale syndicat bi ñoo ngi jóg pour dugg si nekk si ay mouvement d'humeur.
Pourtant keroog Al Amine Lo mu ngi leen di avertir dana Kenn syndicat.
Ma ne. Ma ne dama bëgg mu leer. Dama bëgg Sénégalais yi xam ne ñii fi nekk mënuñoo yor réew mi pendant 5 ans. Macky Sall dafa nekk di gérer ay problème pendant 12 ans. Ñii un an mënuñu koo gérer problème. Ñii problème un an bii rek si am mataguñ sax un mois, un an. Ñii taxaw di wax lan ay wàññi ay salaire. Macky Sall lan la def? Dafa gérer suñu ay problème ba yokk salaire yi. Ñoom ñu ñëw defaguñ ci sax un an, mënuñu gérer problème yi, naan lan dañuy wàññi salaire yi, dañuy supprimer subvention yi, dañuy supprimer exonération yi. Dama ne ñii ils sont incompétents, mënuñu yor réew mi. Loolu dafa war a leer. Bu fekkee ne mënuñoo yor réew mi nag, lu ñu war a def mooy dañoo war a démissionner. Diomaye dafa war a démissionner bu fekkee ne mënul yor réew mi. Loolu mooy dëgg. Waaye nekk fi naan dañuy wàññi ay salaire du solution, nekk naan dañuy dindi, supprimer les exonérations du solution, nekk naan dañuy supprimer les subventions du solution. Xam nga li solution bi mooy Diomaye mu démissionner.
Ku ñu jox réew mi?
Moom mooy war a démissionner ndax moom il est incompétent, mënul yor réew mi. Bu démissionner, El Malick organiser ay élections, ñu xool ñi mën a yor réew mi ñëw compétir, ñu jox leen réew mi. Loolu mooy dëgg.
Ok, mais Ardo, bu fekkente ni si ñoom dañoo ñëw fekk réew mi déjà ku ne xam na ni la rupture est amère, faaw tamit Sénégalais buñ muñ jafe-jafe yi nga xamante ni si ñu ngi koy doon, rawatina ci wàllum économie, au moins ñu doog relever le défi, parce que tamit 12 ans au pouvoir ci nguuru président Macky Sall, ñoom ñu dikk fekk ne réew moom en état de ruine, ñu war a defaraat, war a daal defaat ay réformes gouvernementales, ay réformes ci lem doon di wàllum yoon ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp tey bu bëggee nekk ci seen kaw ak pression bi nga xam ne askan wi teg na leen ko, est-ce que du jar ñu may leen temps tamit, Sénégalais au moins muñ un peu, au moins ñu bàyyi leen ñu mën a def li nga xamante ne moo di seen preuve, ndax bu fàtte ne ñoom defagul sax un an ci gouvernement bi?
Ma sœur, gis nga ay def guñu un an ci gouvernement bi, ay nañ leen may temps, yooyu yëpp ay caaxaan la rek. Ousmane Sonko moo ne woon soxlawul temps de grâce, mais on ne peut pas être plus royaliste que le roi. Moom Ousmane Sonko nee na soxlawuma temps de grâce, bu leen ma jox temps de grâce, su ko leen fi gungeete ba mu falu seen tànk suñu tànkam. Man nekkuma fii naan damay toog di tëdd nelaw, naan damay xaar fii ak 5 ans soriwul, déedéet. Seen tànk suñu tànk, buñ mënul yor réew mi nañ delloo réew mi, loolu mooy dëgg. Mais mënuñu nekk fii war a gérer ay problème, mënuñu gérer problème yi, bëgg ñu dool ay yeneen problème.
Loolu duñ ko seetaan de, du fi amee, duñu ko seetaan, ndaxte ñii dañ ñoo bëgg a dolli ay problème, ah, parce que li ñuy wax nii, ay wàññi ay salaire wala ay wàññi, dindi ay subvention, dindi ay exonération. Is xam la mooy dindi exonération? Bu ñu dindee, bu ñu lever les exonérations, bu ñu ko supprimer, xam nga lan mooy am conséquence?
Luy am?
De un, Auchan bi ngay dégg dafa am exonération. EDK dafa am exonération. Bu ñu ko supprimer, flambée des prix day am. Ñoom seen grande surface yi, prix day yokk. Les grands commerçants dañuy am exonération. Mooy ñi nga xam ñooy export, ñooy importer ceeb, diwlin, suukar, ñoom ñëpp dañuy am exonération. Léegi bu ñu supprimer les exonérations, dund gi day gën a cher. Léegi bu ñu supprimer aussi les subventions de carburant, carburant bi ñu supprimer subvention bi, lan ngay gis? Mooy carburant dafay yokk. Bu carburant bi yokkoo, lan mooy conséquence yi? Mooy transport bi day yokk.
Bien sûr.
Bu transport bi yokkoo, dund gi day yokk. Ndax dund gi nga xam ñoo ngi ko war a jëlee Dakar, war ko yóbbu ba Tambacounda, ñu war ko yóbbu ba Ziguinchor. Boobaa transport bu yokkoo, dund googu dafay yokk. Ak aussi transport bi, dem beeg dikk bi day yokk.
Bien sûr.
Le coût de la vie dañ koy yëg. Donc loolu moo tax ma ne ñii amuñu solution. Ndax mënuñu nekk en 2025, ñoom ñu ñëw di exploiter pétrole, di exploiter gaz. Nii may wax yow, jaay nañ 595 milliards de francs CFA suñu pétrole bi. Mais bon sang, ana xaalis bi?
Vraiment.
Mais ana xaalis pétrole bi? 595 milliards de francs CFA jaay nañ ko suñu pétrole Sénégal entre le 20 juillet ak tey jii may wax ak yow. Alal jooju anamu? Ñoom dañ doon buñ faloo, Ousmane Sonko, yaakaar naa bu demee Assemblée nationale dina wax fan la toll si renégociation des pétrole, des contrats pétroliers, gaziers.
Usine de dessalement yi.
Ak usine de dessalement. Non, dafa ne woon bu faloo, lépp lu fi nekk comme contrat mu ci ressources naturelles yëpp, or bi, zircon bi, phosphate bi, pétrole bi, gaz bi, pardon, yooyu yëpp daf koy renégocier. Mais loolu daf ko war a def, ndax loolu bokk na lu tax Sénégalais yi fal ko. Ndax bu doon contrat yi baax na, bu doon daf ñoo leer ne pétrole bi ak gaz bi nii, buñ ko jaayee Sénégalais dinañ ci gis seen bopp, jàpp naa ne kon duñ fi jëlee ñu fi nekk indi leen fi ñoom, ndax ñoom ñoo taxaw wax Sénégalais ne leen contrat yi baaxul. Donc comme si contrat yi baaxul, ñoom dañ ne buñ faloo dañuy indi, dañuy defar ay contrat yu baax. Léegi lu ñu war a def mooy renégocier les contrats pétroliers et gaziers. Loolu nag ñoo ngi leen xaar si ñoom, ndax ba tey waxuñu lu ñu si jëm. Bañ fi toogee ba léegi déggoo leen ñu wax si renégociation des contrats. Bañ fi toogee ba léegi déggoo leen ñu wax mukk si pétrole bi ak gaz bi, alal ji nga xam ne jaay nañ ko si pétrole bi, gaz bi. Donc pétrole bi ak gaz bi dafa war a leer. Sonko, suñu pétrole dina ñëw de, dina dal sa kaw. Dinañ la laaj suñuy pétrole, xaalis bi anamu? Parce que démb yaa doon jëñ kii Aliou Sall ne dañu ko jox 6 000 milliards, ne yoreel ne Sénégalais bu nekk 400 000 francs, alors que loolu lépp dara amu ci. Tey nag Macky Sall ba mu fiy jógee, bàyyiwu fi ñuy exploiter pétrole, bàyyiwu fi ñuy exploiter gaz. Pétrole bi, gaz bi yëpp, yow Sonko, yow Ousmane, yow Diomaye, yéen a koy exploiter. Donc da ngeen ñu wax suñu pétrole bi ak suñu gaz bi fan la dugg. Da ngeen ñu wax alal ji nga xam mooy génn suñu pétrole bi ak gaz bi fan la dugg. Transparence ngeen woote, jub, jubal, jubbanti. Wax leen ñu suñu pétrole bi, alalu pétrole bi, alalu gaz bi fan la dugg. Loolu la ñu bëgg.
D'accord, ok, merci beaucoup Ardo. Je vous rappelle rek seen émission Zoom Actu, ñu fas yéene waxtaan lépp loo xamante ni si moo di actualité, ñu ci ànd ak Ardo. Déjà ginnaaw loolu tamit dañ waxtaanee li nga xamante ni si moo di mbirum abrogation loi d'amnistie. Déjà mu nekkoon ce sont des propos de campagne, le premier ministre waxoon ko, Ousmane Sonko bi nekk opposition waxoon ko avant ci biir campagne bi mu waxoon loolu. Ñu bëri itam dañ ko xalaat, mën nañ ni sax bu fekkente ni si la plupart des Sénégalais voté nañ ko, loolu bokk na ci li nga xamante ni si moo daal di abrogé li nga xam ne moo di bi lépp loi d'amnistie. Déjà ñu ko ci doon dégg boobu ba léegi kenn gis ko, mais actuellement day mel ne benn député di Thierno Alassane Sall moom ne rek moo daal di porter le flambeau ngir rek daal déposer la nga xamante ne si moo di boobu lépp loi d'amnistie. Alors démarche bi nga xamante ni si honorable député Thierno Alassane Sall daal da koy def ba ban.